Waa Touba Xayra 2, maa ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay. Monsieur Théophile Mbengue nag dafa créer parti indépendant, wéeruwul ci benn parti. Parti bi nga xam ne ay moyens boppam la demee, teg 15 millions te como du ko def. Bu ko neexoon mu coaliser ak ay parti, du joxe xaalisam, waaye dafa nekk nit ki nga xamante ne Sénégal moo ko ñor, jeunesse bee ko ñor, femmes yi ñoo ko ñor, veuve yi ñoo ko ñor, ba si handicapé yi ñor nañ ko. Moom social dafa nekk ci moom. Mu ne pourquoi pas may wéeru ci kenn, damay dem créer sama parti indépendant, moom sama bopp, kenn du ma tënk. Su ma demee sa assemblée ba, femmes yi li ñuy jooy yéen déjà fii problème mu ndox am na fi, ndox mi dafa saf xorom. Femmes yi lu ci ëpp seen accouchement yi hypertension artérielle sonal na leen bu baax a baax, ndax ndox mi dafa am xorom. Soo amul moyen di jënd Kirène, ci ndox mi ngay naan, booy am doom complication yi taxaw. Loolu bokk na ci li ko gën a metti pour mu ñëw taxaw fii dooleel fii sëñ sa Fallou Galas ba bu ëllëgee liggéey bi continuer. Kon nag dañ leen di tàllal loxo ngeen voté si massivement, ndax soxla yi bëri na, problème yi bëri na fii. Marché bu ngeen jaayee bu baax amu fi, te soxla nañu ay marché moderne yoo xam ne di ngeen jaay ba wàcc te du ngeen gis naaj buy taw, du ngeen tooy. Te loolu lépp bu ngeen ko bëggee, da ngeen di voter massivement sur la liste And Liggéey Sunu Réew. Mooy bu baax bi, mooy bi nga xamante ne mooy saafara seen jàngoro. Kon ñu ngi leen ciy tàllal loxo bu baax a baax, ndax bu loolu amee saafara yi bi ngeen yi ngeen fiy jàmbat yëpp dina yomb ci moom. Ndax li ma leen wax ci commencement ba laa leen wax, benn parti tënku ko, dafa indépendant. Lu ko ñor mooy Sénégal, lu ko ñor mooy population Sénégal, lu ko ñor mooy ñun jigéen ñi.
Xam naa ni nekk ngeen ci coono, coono bi metti na, waaye Yàlla dina ko jeexal, ndaxte Ànd Liggéey Suñu Réew dafa jóg pour fomp rongañ yi, dafa jóg pour jeexal coono yi fi nekk. Ànd Liggéey Suñu Réew di liste indépendant, liste boo xamante ni wéerul ci benn parti, liste boo xamante ni dañ fi bëgg a taxawal askan bi. Askan bi moo ñu tax a jóg, askan bi moo ñu ñor. Kon Ànd Liggéey Suñu Réew ñëw na pour fomp rongañu population bi. Fii jafe-jafe yi yëg naa ko, ndaxte sëriñ bi mu fi ñëwee ci yéen, bés bu Yàlla sax dañ doon déggante, moo may envoyé ay vidéo ñu ci waxtaan. Sëriñ wax ngeen sànq ni lu ne andi na ko fi, waaye ak Ànd Liggéey Suñu Réew dina andi lu ëpp loolu, lu wees seen jot. Dinañ leen taxaw ba ñu eggee assemblée, dinañ fa jooy seen tawat, lépp li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi fii ñu saafara ko, incha Allah. Kon maa ngi leen di le 17 novembre 2024 ngeen mobiliser wu à 100%, ngeen jël carte yi, ngeen dem voter massivement liste Ànd Liggéey Suñu Réew. Ñu àndandoo demandoo assemblée, jéem a fexe changer li nekk fii, fomp seen rongoñ ba mu set wécc, incha Allah. Maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax, wasalaam.